Lay supporté.
Ah.
Kan?
Bas.
Bas daa tal dara. Gis naa microbe.
Lu xew?
Mais yow gën naa kontaan.
Gisoo yow, gisoo microbe Sonko yi.
Gis naa ko di désabonné wu.
Di désabonné wu. Nee nañu Bas a désabonné ca page mu sell mi.
Waaw.
Usu.
Waaw.
Léegi microbe yi.
Dem désabonné wu ji.
Dem désabonné wu ci.
Waaw.
Ñu ni comme si ça avait de l'importance, ñi immature nañ te ñàkk Waaw.
Kon kañ nañ dindi alhamdulilah bi. Kon kañ jiboo amul.
Ba pare, waaw. Ah, ba pare ñu ni après sànq tamit gis naa ñu ni bañ désabonné, Bas daa tiit, Bas dafa tiit ba delluwaat dem abonné waat ci Sonko. Léegi ñu ni mi ñu ñàkk fay ay man Ousmane Sonko, man kañ ay am ay militants yu baax. Léegi nee nañu après ñu naa si boole ñaari jeeg ji. Ñaari jeegu Bas yi.
Waaw, dugal nañ leen ci.
Dugal nañ si kii tamit. Dëgg-dëgg man Asma Khadija, man yëguma lu xew nekkate di.
Waaw.
Asma nag xaw ma lan la bind. Waaye damaa defe ne est-ce que waxu fi ay waxu Adji Sarr yooyu?
Waaw, wax na ko ci.
Ah, Asma yooyu la si waxaale.
Ba mu duggee ba mu koo la leen dóor.
Mais ñoom daal kon man li ma bëgg a xam mooy te damaa bëgg moom sama yi may wax nga dagg ko tasaara leen ko, ndax xam nga man damaa dawut coow. Man vraiment man gisu ko ma ñu 72 heures ma dañ maa war a 72 heures nag. Mais damaa Est-ce que Asma su nekk ñu ni ko 72 heures nii?
Ku ci 70 heures. Mais coup bi mu dóor.
Ku baa diis nag.
Dañoo noppi.
Ba pare xam nga li garaaw, Alaaji Doudou Coulibaly, mooy man dama toog ba si yàgg sànq, man yëgu moom lu xew. Xam nga ma léegi damay noppa sama baat bi nag, ku ne xam na ne dañ maa catu ci sama baat bi. Ma noppalu di naan ay jarab yi kenn xamul manqué naan. Léegi dañ ma ne bu ma waxati le matin. Moo tax SMS laa yónnee, téléphone vibreur la gën a ne. Léegi man daa sànq bala maa ñëw la ma sama rakk yónnee kii na ma jàppaleel Asma microbe Pastef yi.
Xaw nañ koo rey.
Naka ne dëkk depuis démb ñu ngi koy song, man yëguma li xew. Léegi xaw ma nan la Asma, mais xam naa ne affaire Adji Sarr, mais man lu ma jaaxal, ma toog ba si analyse, ma ne waa man, mais Ousmane Sonko, pourquoi Ousmane Sonko mooy seule personne boo xam ne kontaanul ci CVM? Ku wax CVM ba muy am doole, boo waxee ci CVM ne ko seete nga Adji Sarr, mu woo procureur ne ko jàppal ma kii diw, procureur yagal yagal jàpp la. Léegi ne nga xam ne amatul doole, ndax léegi ma gëj naa dégg micro boobu naan procureur lu muy xaar ci kii. Am déet? Léegi fi ñu toll nii, on est en train de revivre lu lay wane ne Ousmane Sonko ndeysaan jeex na. Ousmane Sonko moom dëgg dëgg dëgg, sa carrière politique ici repose, rip rip la carrière politique de Ousmane Sonko. Ndax bu Ousmane Sonko soxlaa delluwaat mooy jamono yi ba muy doog a xew, nga xam ne si la ko àdduna bàyyee. Micro boobu di saaga kanam yi nekk ci réseaux sociaux, ñàkk fayda bëgg a dee. Amuñu liggéey, amuñu nu ñu ko waxee porto, amuñu place. Dégg nga, dëgg-dëgg yàq seen liggéeyu ndey ak seen liggéeyu baay. Toog di saaga, di saagaal nit koo xam ne moo def kenn sosolo ko. Ndax xam nga lu gënoon neex mooy mais ñu ne Asma Khadija li mu wax du dëgg.
Vraiment.
Mais loolu yow mu leen taxaw ne Ousmane Sonko musul dem Sweet Beauté.
Déedéet.
Mën leen weddi ne Ousmane Sonko ku xamanteeg Adji Sarr la. Mën leen weddi ne Sweet Beauté, wax fa dëgg yàlla, nit ku baax Du fajukaay, te nit ku baax du fa dem.
Du fajukaay.
Du bërëbu fajukaay. Nit ku baax du fa dem. Rawatina nag nit koo xam ne bëgg nga am avenir.
Dégguma, dégguma.
Dama ne Sweet Beauté du nit ku baax du fa dem di.
Du faju.
Lu nu fay def?
Fa lañ fay def.
Nit ku baax du fa dem.
Ah, ku fa dem. doo nit ku baax.
Déet, yow sañoo fa dem. Yow mi sañoo fa dem.
Mais man du ma fa dem.
Fii benn amul benn politique à part Ousmane Sonko ba sañ a teg tànk Sweet Beauté. Man li ma gis sax sama Këru massage, këru dampukaay.
Këru massage. Dama ne am na, du ma defal kenn publicité.
Dóor na coup de.
Xoolal.
Dóor na de.
Du ma defal kenn publicité.
Waaw.
Am na benn këru massage. Ah.
Lii de la as naa tontu. Ban la dóor.
Xoolal.
Yow yónnee ma ko.
Xoolal.
Yónnee ma lii.
Am na benn këru massage.
Te Tyler boo koy yónnee de.
Waaw, yónnee ma ko.
Doo ma déglu.
Man damay dugg ci guerre bi ndax damaa bëgg ñu 72 heures ma.
Déglu woo ma de.
Na waa Pastef 72 heures, jeeg bi dawul dara.
Déglu woo ma de. Am na benn këru massage.
Ñëwal. Bu nekk fan?
Bu nekk Maris, ne fang ca bokk ca rond point ba.
Maris bi sa koñ.
Waaw, këru massage fang laa la wax.
Te ñu ko usu nag, usu yëg ko.
Waaye déglu rek.
Am nga jox ma adresse bi.
Kilifa yi bu ñu fay ñëw, ñu gën a bëri.
Dañuy làqatu.
Dañuy ànd ak seen jabar. Déedéet. Déggoo lu ma la wax.
Ah, dégg naa.
Dañuy ànd ak seen jabar.
Dégg naa la.
Dégg nga madame toog ndax massage faju la.
Faju la.
Waaye massage boo xam ne booy ñëw da ngay dugg si koñ boo xam ni Labyrinthe la.
dàq sa chauffeur. Waaw, nga nii nii.
Sol kii ànd ak garde corps, chauffeur xanaa garde corps sax di nga ànd ak moom.
Dëgg dëgg, pour sécuriser sa bopp.
Pour sécuriser sa bopp.
Jëlal deuxième message bi.
Ànd ak chauffeur, ànd ak kenn.
Dëgg dëgg.
Di yoros yoros yi ba dugg.
Di yoosu ba dugg na nekk.
Naan da nga koo jaawale.
Na maa jaawale.
Iwoo seen laa doon laaj.
Attends.
Mais quand même ñoo yeewu suba teel.
Da yeewu suba teel ba pare kii Momar tegal ma li xas li Asma wax.
Dóor na fi, tag na fi.
Asma nag dama koy félicité.
Ku
Ba pare kii Momar gaaw gaaw, Asma Khadija dama koy félicité, sama rakk jooju. Ndax nag ku ko def, ku ko def, ku ko wax la dëgg la bëgg.
La bëgg.
Asma nag wax dëgg fa Yàlla, man dama koy soutenir. Man jeeg bi dawul dara, man jeeg bu dawul benn coow, jeeg bu bëgg bruit.
Moytul ndànk, patron bi nee na bu kenn gesticuler ci plateau bi.
Yow waxuma ne limaam daa woo kii Adama Fall. Dakaa woo démb ne ko.
Bàyyil di gesticuler ci plateau bi.
Ne Adama Fall di bàyyi gesticuler Adama Fall.
Ak di yuuxu.
Waaw, dinaa bàyyi gesticuler, waaw.
Su di kay gesticulation ba gesticuler baax na, bàyyi na ak yuuxu ci plateau.
Si chemise bi rafet na. Léegi bu la ma yàq sama kii.
Bàyyi gesticuler bi, bàyyi gesticuler bi.
Mais xam nga dama ëpp mun maa bañ a wax ñam ñam ñamax ñamaxe. Du tam dugal nga ko.
Du bu rëy.
Du dugal nga ko. Léegi nag bi Asma Khadija lii la bind.
Lii.
Ba pare Asma Khadija kanam gaa nga rafet.
Billaahi.
Asma Khadija te man damaa gisul man kanam gii, kanam dama gisul kanam gu mel nii ci biir Pastef, gisuguma ko man. Jéegu Pastef yee gisuma si kenn ku am kanamu Asma Khadija kii moom. Momar, li may waxal Asma Khadija, daggaleen ma ko à part tasaare ma na ko jeeg bee ko soutenir. Man na ma waa Pastef 72 heures, man je réclame mes 72 heures.
Tey.
Da ngeen ma lokkatil nag li ma wax ci Farba Ngom, li ma Farba Ngom suñu juutal yi, bu leen ko fexe, bu ngeen fexe ba bu leen ko si fàttewaale rek, lokkati leen vidéo juutal Aïssatou Diop Fall ak Farba Ngom, ngeen teg ko ci. Man damaa bëgg ngeen 72 heures ma. Asma Khadija kanamam gu jekk ji, macha Allah, xale bu rafet bii ta baax, bii kanam gu bien, bii kanam gu pëtale, bii teint bu macha Allah we ba xale bi làkk français, xale bi di tu di ci di ci di ci di ci di ci di ci waxaale français ga neex, français gu neex nag. Photo yi nag garaawut ndax.
Non, est-ce que moom la, est-ce que du kuy reporter?
Non, dama ne même bu dee kii reporté moo bind bindu, lu si am solo mooy.
La ma wax contenu.
De ba pare fii faute du fi Sénégal fii su Ousmane Sonko faute bañ ñu ko fi. Ak tam même sama xarit Bas tamit nañu wax dëgg nag, fii kenn mu fay corriger kenn ci ay faute. Ousseynou moo dàq faute ci àddina. Démb rek ba mu defee apparition démb ca sol grand boobu di lewet fu mu solee grand boobu naru def lu baax. Ba mu solee grand boobu démb ci ne dem xamal leen ci mita bu ñàkk xorom boobu mooy jéemme xaw ma naan le Dafa insister, le ministre a insisté pour que je vienne.
Insister.
Def na fa faute boo xam dama il faut ma dégluwaat ko. Faute na fa. Ousseynou bu waxee faute, bu bindee faute. Bas moom sama xarit la sax, temps yi moom du ma ko wax dara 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 lu négatif, mais Bas aussi ku ne xam ne dëgg dëgg neexul ba neexul, mais Bas tamit dama na fi xam ne Bas bind la gën a mën ka wax.
Moom kay day fot sax.
Waaw, day fot. Kon Asma la dénkuñu ko dara. Asma bu ko neexee na faute, ndax ñaar ñi ñuy jiite dañuy faute. Fii désormais Sénégal faute du fi Bañ faute d'orthographe du fi gàcce, ndax mini premier ministre ba président dañuy faute.
Gàcce.
Fadel Keita ngi ne faute la ndeye la boppam. Fadel Keita DG lu doy ne CDC. Fadel Keita DG CDC. Turam sax bu koy bind day faute. Waxuma la ak leneen. Kon nag Khadija moo tey tayaatoo faute. Ñun forme bi intéressé wuñu, fond benn intéressé. Lan la xale bi wax ci fond bi? Te pourtant xale bi dafa saagawul sax. Xale bi dafa ne ak kanam gu mignon gi, dafa ne Ousmane Sonko, il paraît que quand on est cité dans des histoires de mœurs, selon tes militants, on se doit de la boucler. Et quand on tape mon nom, il y a des images peu décentes qui s'affichent. Mais de vous à moi, je n'ai personne sur les vidéos avec moi, alors que toi, fii la ko bi ñëwee.
Bu koy tutoyer di.
May ne ku ñu fekk si mbalit bi, ñu defanteeg yow ni ñu defanteeg ku ñu fekk ci mbalit bi. Nee naa tant Ousmane Sonko mi ngi dégg premier ministre réew mii, ñun ñëpp nañu multiplier suñuy neurones fois zéro, simmeeku dugg ci mbalit mi ripañ. Nee na mu ne ko alors que toi, en tant que premier ministre, tu es allé voir la petite là Xale bandi la nag de. La petite là dans la maison close pendant la Tabaski, alors que tu avais deux épouses à la maison, et ce en plein couvre-feu. Wuyul flamme ba. Donc viens, sa xar yaa ngi mbee sànq ba léegi. Gos bi de lii la wax, waaye xale bi fii, xale bi diffamé wul, xale bi de insulté wul.
Daa tontu rek.
Daa tontu. Gos bi diffamé wul.
Il a repris les faits.
Elle a repris les faits. Fii nag Sénégal, Momar loxoteel ma photo Asma Khadija bu jekk, tegal ma ko nii à droite, tegal ma ko photo usu mu sell mi à gauche. Usu mu sell mi bu fi bàyyee ñaari soxnaam ak ay njabootoom, wii kër wii kër yi ba siit bëte dugg fa naan 10 minutes laa leen may, ñu sot sotoo ko. Moo ko wax, kenn inventé wu ko. Dugg dugg goo mu fa dugg moo ko jural corruption de la jeunesse bi ko yoon tëral. Kon nag fii Sénégal, Alaaj Doudou Coulibaly mu baax mi, ku fi bañ ñu waxal say jaar-jaar, mooy say jaar-jaar dafa baaxut. Ousmane Sonko dong ngay waxal ay jaar-jaaram, te moom te gis nga sañu tudd affaire Adji Sarr. Madiambal Diagne ngi nii, yàq na ko fi Njaajaan Njaay. Ousmane Sonko mosu ko ñemee tontu ba fii ba sànq tontuwu ko. Madiambal sous-entendre na ne yor na ay vidéo ak ay photo. Wax na ko wala waxu ko?
Kañ.
Nee na la xew si bëte moom Madiambal mi ngi fii ci loxoom amee. Waa da ngeen dégg usus bruit. Kon doomu coxeur yu jekk yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ki ràpp képp ku rappelé jaar jaaru seen leader, nañu wéetoog seen njeganaay, xool seen bopp. Seen leader kenn dorogewu ko, kenn complot wu ko, kenn kidnappé wu ko, jiital ko yóbbu ko Sweet Beauté. Mu toog moo xam dama fa defee, ndax man a jàpp naa ne xaw ma dara, waa jàpp naa ne bu ñu nee bala war a ba nga reconnaître ne ñaari fii dañu doon dàmp, ndax da nga am lombe, douleur lombaire yoo xam ne kenn déggatu muy jàmb douleur lombaire.
Léegi day football.
Léegi day football, di tirer ay but. Dégg nga ba ne ku demee weere ñaar kon xanaa kon kuy dàmp bu ñu koy dékkee mooy xanaa est-ce que amul dung foofu? Seen leader, yéen microbe Pastef yi, seen leader ngeen war a waxal. Bu ngeen amee ku ngeen mere, mere leen seen leader. Bu ngeen amee ku ngeen war a kalaame, kalaame leen seen bopp Yàlla. Yéen dong si réew mi li fi nekk yëpp ci homme politique, yéen dong yéen a am leader boo xam ne en plein couvre-feu muy yolleeku nànk, dàq chauffeur, dàq garde corps, dawalal boppam, sol capuche, def masque, dem ci bërëb boo xam ne nii yëfu saay saay fa am. Loolooy dëgg. Lii mooy un fait irréversible, irréfutable. Lii dëgg. Seen leader.
Dans un lieu de débauche.
Dans un lieu de débauche. Seen leader, loolu jugement wax ñu ne créé ñu dafa inventé wuñu.